بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu ci ak ci weer koor bu tedd bi ñu nekk nii. Di wax ne ñun ñu ngi tudd Al Ousseynou Samb, ñun ñooy imam ratib fii ci Masjidul Muxtaar bu Castor. Di wax ni comme ni ngeen ko xamee, masjid bi depuis daanaka 10 ans léegi, weer koor gu jot dañ fi organiser ay ndogu, ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi fii dëkkandoor ak ñun fii, di ñëw ci jàkka ji di julli si, waaye dañoo am jafe-jafe fu ñu ndogoo. Bu ñu xalaatee ne ah, jàkka ji kon war na mën a am taxawaay boo xamante ni na ko def pour jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo aajowoo ndogu. Depuis boobu léegi, bu weer koor bi teree rek, incha Allah, dañ fi amal ay séance ndogu. 10 fan yi mujj itam bu jotee, dañuy dundal guddi gi yëpp. Xam ngeen ñu fi ñëw di dundal guddi gi, dañoo aajowoo bu ñu jullee fajar, balaa ñu julli fajar ñu xëdd, ndax fu ñuy jógee dafa sori, te bu ñuy bëgg a dellu seen kër pour xëdd foofu day xaw a métti. Moo tax jàkka ji xalaat pour yombalal leen, jàkka ji tam 10 fan yu mujj yi du organiser ay ndogu. Kon ndogu yooyu, jàkka ji dafa am commission bu ñu tuddee commission sociale. Commission sociale bi ak lépp lu aju ci ndogu li, Maxa lañ ko dënk. Boobu ba léegi moom tam, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci waslu ak bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne lépp lu ngeen xamante ne yaa ngi koy joxe ci ndimbal, jaaral ko ci Maxa, jàkka ji jot na ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi. Ci nañ ne depuis bi ñu commencé ndogu yi ba léegi, seen loxo dugal ngeen ko bu baax ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di kontaan ci yéen ñëpp nag, ñu ñuy seetaan, ñu ñuy déglu, ñu nekk fii ci Sénégal ak bitim réew yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Gis nañ seen taxawaay, gis ngeen taxawaay bi ngeen, maanaam nu ngeen jàppale jàkka ji ci def seen loxo ci biir liggéey bi. Kon ñu ngi ci kontaan, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokku internet yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre Iguane Prod yëpp ak ñi nga xamante ni yëpp vidéo bi dina nekk si seen kanam ñu gis ko, ñoo ngi leen di nuyu si nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a tabee. Ñoo ngi julli aussi si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Seen mbokku jullit ñu koy wax Maxa Thiam, Thiam Teraanga si Facebook bi, moom ngeen jàkkaarloo nii. Ñu fas yéene wax li nga xamante ne nii moom mooy organisation yi ñuy def si weeru koor bi ak si ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew di doole yi fii nga xamante ni moom mooy néegu borom bi taalaaw tabaaraka di masjid Al Muxtaar bu Kastoor. Tur bi nag, comme ni ngeen ko xamee ak ni ma ko waxee léegi, Maxa Thiam la. Tey dañ fi ñëwoon, waa Iguane Prod dañ fi ñëwoon pour def li nga xamante ne ni moom mooy jaamu Yàlla bi ñuy amal si weeru koor bi. Jaamu Yàlla bi nag, li nga xamante ni moom moo koy sabab, bëri na ay ayat yoo xamante ni ak ay xadis yoo xamante ni tënk nañ ko, waaye nag dinañ si jukki benn Ak benn xadis. Ñëpp xam nañ ne weeru koor weeru yërmande la. Weeru koor weer la boo xamante ni nii borom bi taalaa tabaaraka daf si ubbi ay buntu xéwalam, ay buntu yërmandem, jeng ki nga xamante ni moom mooy seytaane, digal ñu si ñu def si lu baax, muy joxe ñam, dogal ku woor, jàng alquran, fanaanoo julli ak di def ay zikr, di lépp loo xamante ni daal lu baax la, muy wa amilu solihaat. Borom bi taalaa tabaaraka daf ñu ko sant si li nga xamante ni moom mooy weeru koor bi. Ba tax na yonent bi alayhi salaam mu ne képp ku dogal kenn ku woor da ngay am fay te du wàññi si sa yow sa fay dara. Yonent bi borom bi taala tabaaraka bi ñuy wax wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, mu ne na ngeen dimbalante si mbaax ak ragal Yàlla, bañ a dimbalante si noonu ak def bàkkaar. Kon tey yooyee noonu tey moom moo nekk sabab tey ñuy organiser ay séance de rupture de jeûne fii nga xamante ni moom mooy Masjid Al Muxtaar bu Kastoor. Ndog yi nag biñ ko commencé def yàgg na, daanaka bi jàkk ji sosoo ba léegi ñu ngi koy def chaque année rek ak ampleur bu muy jël ak ni muy demee, parce que ndog yi dañ koy organiser di ko préparer balaa weeru koor di ñëw. Bu desee 3 mois dañ koy amal ay suura. Suura mooy réunion, di teg programme, di xool commission daaw, commission organisation. Comme man Maxa Thiam, man la borom bi taala tabaraka nattoo ma nekk président de l'organisation, mooy amir organisation, am commission daawa, am commission beneen commission. Donc dañuy saytu, toog di waxtaan, di xool ni ñuy préparer weeru koor bi, li ñuy amal si ay dars, ni ñuy amalee ndogu yi, xëdd yi ak xiyaam yi ak conférence yi fiy am ak tafsir yi yëpp, ñu nose ko ba lépp teg. Après nag bu ko defee ñu daal di jël loolu daal di koy wasaare. Donc buñ ko wasaaree xamal ko nit yi, ku mel ni man, lu mel ni sama statut ak sama Facebook ak samay nit, ñoom ñoo may jàppale di yóndee li nga xamante ni moom mooy seen alal, ñii seen 10 000, ñii 5000, ñii 15 000, ñii 20 000, boole kax jaamu Yàlla yi ñëw di julli si jàkk ji. Bu ko defee ñu dajale ko, buñ ko dajalee nag di su amal ay séance de rupture de jeûne comme ni ngeen ko gisee si vidéo bi. Donc mu nekk nag loo xamante ni budget bu tara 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 la, parce que jàkk ji presque comme ni ngeen ko gisee noonu plus de 300 personnes dañ fiy dogee, 300 personnes. Donc muy laaj budget boo xamante ni jàkk ji amu ko. Nekkul ñun dañoo jël 2 millions teg ko nii wala 3 millions ni moom mooy budgétiser ndogu yi, déedéet. Dañuy def fii sabilillah la ñuy laaj. Donc si mel ni man damay partager sama statut, nit ñi di ma yóndee sama Facebook, nit ñi di ma yóndee ak sama groupe Piété Bienfaisance ak natt fii sabilillah ak li nga xamante ni moom mooy course au xasanaat ak aider est un devoir. Boole ko bu ñu naafilaa ba pare, bu ñu taxawee di bayaan, ma jël morceau bi di laaj. Bu ñu jullee àjjuma ba pare après ñu laaj. Donc loolu noonu mooy li nga xamante ni moom mooy financer li nga xamante ni moom mooy ndogu yi. Ba tax na képp koo xamante ni am nga yéene ñëw dugal si li nga xamante ni moom mooy sa participation fii ba weeru koor bi di jeex, ñu ngi lay tàllal loxo di la wax ni soo amee looy yóndee mun nga ko yóndee au 77 640 04 51, tur bi Maxa Thiam. Donc boo ko yóndeewee dinañ ko utiliser jënd si ay meew, jënd si thon, jënd si mayonnaise, jënd si li nga xamante ni moom mooy denrées yi ñuy soxla yëpp pour mun ko utiliser li nga xamante ni moom mooy jàkk ji, pour mun a defar ay ndogu jox ko jaamu Yàlla yi, jox ko jaamu Yàlla yi ñu lekk. Ba tax na borom bi taala tabaaraka dafa wax wa aatuhum min maalillahi allazi aataakum, mu ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen am li ma leen jox ñama xañ mi ngi si seen alal, jénnee leen ko ngeen jox leen ko. Kon loolu moom moo waral ñuy def li nga xamante ni moom mooy séance de rupture de jeûne yi fii si Masjid Mokhtar Al Castor. Du yem foofu aussi, bu ñu yeggee ba si 10 derniers jours yi aussi dañuy amal li nga xamante ni moom mooy ay xiyaam, ay taxawaayu julli guddi. Taxawaayu julli guddi yooyu noonu bu desee 10 jours lañ koy commencé. Foofu tamit bu ñëwee da ngay gis budget bi dafay tar, parce que moment boobu dafay am xëdd. Bu ñu defee tamit julli une heure de temps, def 30 minutes de bayaan, damay séddale li nga xamante ni moom mooy ataaya, séddale li nga xamante ni moom mooy meew ak ay thé ak ay beñe yu jaamu Yàlla yi di indi pour ñu jox ko jaamu Yàlla yi. Bu ñu demee ba mu paree nga xamante ni 4 heures du matin dafay jot, ñu bëri fi ñuy jugee dafa sori, heure boobu dafay enclavé wu, nit yi fi ñuy jugee dafay sori, transport en commun du daw, ku am indiwul sa moyen de transport day compliqué. Bu boobaa ñu ameel aussi ñu amal ay séance de xëdd, xëdd yoo xamante ni damay defar ay sandwich steak ak ay sandwich poulet, ñu Di ko alterner, di ko jox jaamu Yàlla yi nga xamante ni dañuy julli ba mu guddi, ñu mën a toog fii xëdd ba pare julli. Bu ko defee mu leer. Après ku nekk jël li muy jël si moyen pour ñibbi, mu daal di ñibbi. Kon loolu moom moo nekkoon liggéey bi. Ñu leen di ñaax yéen ñëpp, di leen tàllal loxo ngeen ñëw jàpp si. Comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen ne lii nekkul lu ndaw te dafay laajte ay gros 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 moyen. Waaw, dafay laaj ay gros moyen. Saaku meew dafa cher, mburu dafa cher, thon dafa cher, diwlin dafa cher, mayonnaise dafa cher, lépp dafa cher, suukar dafa cher, yi ngay soxla yëpp daanaka pour utiliser dafa cher. Mais nag Borom bi taalaa tabaaraka mi ngi ñuy defal xéwal, di ñu defal ndimbal, di ñu defal jàppandal, nit ñi di ñëw di joxe seen participation, ñuy defar li nga xamante ni moom mooy ndog yi, di ko jox jaamu Yàlla yi nga xamante ni amuñu feneen fu ñuy yaakaar fu dul néeg Borom bi taalaa tabaaraka pour daal di fiy dogee seen dog, seen koor. À chaque fois damay wax ni ma ne ñun on n'a pas besoin d'avoir une table remplie, teg saucisson fii, fromage fii, jambon fii, croissant fii, steak fii, sauce corned-beef, fruits, jus, et cetera. Déedéet, ñun li ñu soxla mooy benn kaasu meew ak benn liibaru mburu bu am thon ak mayonnaise pour ñu dog suñu koor. Kon nag loolu ba tax na ñi nga xamante ni ñooy def loolu dañoo war a xalaat jaamu Yàlla yi nga xamante ni dañuy woor ba ngoon te amuñu lu ñu dogee, wala amuñu feneen fu ñuy yaakaar fu dul néegu Borom bi taala tabaaraka. Te néegu Borom bi taala tabaaraka boobu amul budget, amul état jénneelu ko budget, ministre jénneelu ko budget, maire jénneelu ko budget, kenn jénneelu ko budget. Les personnes de bonne volonté ñoom ñooy jël seen alal, ñii seen 10 000, ñii 100 000, ñii 15 000, ñii 20 000, ñii 50 000, ñii 100 000, ñu daal di dajaloo loolu ñuy dajale, ñu daal di koy defaree li nga xamante ni moom mooy ay ndogu, daal di koy jox nit yi pour ñu daal di dog seen koor. Kon nag comme niñ ko waxee, képp koo xamante ni am nga yéene dugal si sa participation, tur bi Maxa Thiam, dinañ leen ko afficher si écran bi, numéro téléphone bi 77 640 04 51. Képp ku am yéene aussi ñëw def comme waa Ugan Prod, ñëw jël liggéey bi daal di koy wasaare pour wan nit yi jullit yi dañoo solidaire. Am na moment yoo xamante ni bu yegsee day am solidarité seen biir, dañuy partager, dañuy dimbali li nga xamante ni ñoom ñooy néew di doole yi. Di leen wax salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, di ñaan Borom bi taala tabaarak mu nangul ñu, nangul leen, nangul ñu ñun ñëpp suñu koor. Lépp luñ ci def si lu baax mu nangul ñu ko, lépp lu si nekk si ay rëcc rëcc aussi mu daal di ñu koy jéggal, incha Allah. Waaleykum.
أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.